179 63 38. Optique Vision Plus Sénégal am nañu boutique Kër Mbay Fall, am boutique Mbour, am boutique Saint-Louis, am boutique Louga ak Touba. Ouvert du lundi au vendredi de 9h à 17h et les samedis de 9h à 14h. Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous.
Jërëjëfati yéen waa kër Serigne Touba Fall et frère nekk fii ci marché HLM ci raay bi. Ah mbokk yi, lépp loo xam ne da di gaamu vite fait yegsi na. Gamme bi nag mët na sëkk, manquétul dara fi ñu toll. Gaamu vite fait am na brosse à dents vite fait, am na pâte dentifrice vite fait, am na crème main et pied pour yéen salon yi, am na crème main, am crème pied pour yéen jigéen ñi ak salon yi. Am nañu tamit shampoing ak démêlant vite fait pour yéen jigéen ñi. Waaw, salon yi nag ñoo koy xëccoo. Salon yi ñooy ñëw jël démêlant ba yépp, jël shampoing ba yépp, jël crème main ba yépp, jël crème pied ba, ndaxte nag loolu mooy def affaire. Vite fait am na cuuraay baquur, gam ba mat na. Vite fait am na tamit ay bassine électrique pour salon de coiffure yi ak yéen ñi nga xam ni yéen a bëgg a toppatoo seeni jëkkër, di leen defal pédicure ak manucure, xooj seen tànk ci bassine électrique ba, bés tànk yi naan. Bu ko defee nag nga xam ni sa jëkkër day kontaan ci yow. Am nañu tamit savon king aloe vera, waaye am nañ crème épilatoire vite fait. Waa kër Serigne Touba Fall et frère, marché HLM si raay bi, 77 555 11 11 wala 76 577 06 63 wala 33 824 55 77. Vite fait, la gamme est complète.
Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère bi leen indil gamme vite fait ak Optique Vision Plus Sénégal ñoo leen ni may seen émission xalaas.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Kader Lo loo fi def si tey ci suba teel gi. Jërëjëf Yacine Pouye, internautes yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax. Ñëwati ngeen seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Noo def, Pass?
Jaajëf Mouhamed Camara, maa leen di nuyu, di leen ziar, di ziar ñëpp, di nuyu mbokk auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu ñuy ñaanal jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi, fépp fu ñu mënti nekk ci réew mi ak ca bitim réew. Jaajëf.
Fekkee man ngay provoqué de pour affaire de songo xeex yooyu, bàyyi naa xeex de. Ma la koy teel a yëgal nii rek. Boobu ba tey li muy def ma koy tere yëpp lay continuer di ko def. Il faut maa tey la.
Ko changé.
Ndiaye, dañ lay tooñ nga jug song, ñu ne Aba song ne fekk moom lañ tooñ.
Fekk ñoo lañ tooñ. Waaw, bi kii rek, xam nga wër di songe sax, erreur bi mooy da nga song ku lëpp doole.
Kay.
Ci laa dëkk de.
Bëgg caa génn mu tëla.
Ci laa dëkk de.
Aba, léeg-léeg nga sumb xeex boo xam ne.
Da ci bëgg, da ngay bëgg mu jeex, Ndiaye. Coup de sifflet final bi rek ngay rêvé. Wallaahi. Waxuma sax yenn saa yi nga songoo xeex, yenn saa yi nga provoqué, maanaam créer xeex lu da ngay bëgg mu jeex.
Bëgg ci génn.
Wallaahi.
Ay ci Aba, bàyyi ñu nuyu partenaires yi bala ñuy sori ci waxtu wi. Muy sponsor yi ñuy gunge ci xalaas. Dañuy tàmbalee ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi. Numéro téléphone bi ngeen leen mën a jotee mooy 77 555 11 11, wala ngeen woote ci 77 806 15 19, wala ngeen woo leen ci 76 577 06 63. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, ñi ngi ci HLM raay bi. Mais également fu ngeen dem ci réew mi soxla gàmmu vite fait, mën ngeen ko faa, muy ci boutique yi, muy ci marché yi. Gamme bi gën naa complète. Lépp lu ngeen soxla ngir seen bien-être, lépp lu ngeen soxla ngir luy neexal seen dund, mi ngi ci gàmmu vite fait bi. Bu ngeen soxlaa pâte dentifrice, bu ngeen soxlaa savon bu baax, bu ngeen soxlaa frotté bu baax, bu ngeen soxlaa li nga xam ne moom moo di crème main wala crème pied, ba ci cuuraay bant bu leen di dàqal yoo ak pompe bu aay lool ci weñ ak yoo, surtout jamonoy nawet bi, mën ngeen ko fekk ci gàmmu vite fait bi ñu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indil. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, nekk nag partout au Sénégal ngir di dab seen bànneex, ngir fexe ba du ngeen amati benn problème ci wàllu lunette. Moo xam lunette yu baax la wala lunette yu garantie wala lunette yu yomb, lu ngeen ci bëgg da ngeen dem ci Optique Vision Plus Sénégal. Ay lunettes vision de près, ay lunettes vision de loin ci 15 000 francs CFA, ay lunettes progressives avec anti-reflet ci 35 000 francs CFA, ay percé original avec traitement X Blue am na ci Optique Vision Plus Sénégal, ñu koy jaay ci njëkk yu yomb. Du lundi au vendredi dañuy liggéey de 9h.
À 17h, samedi de 9h à 14h, muy ci Dakar, di Mbour, di Touba, di Kër Mbay Fall, di Saint-Louis, di Louga, di fi nga xamante ne ji moo di Thiès. 33 821 54 57, 77 479 63 38, ngeen jokkoo ak boutique de lunettes bu mag bii di Optique Vision Plus Sénégal ngir mën a am ay lunettes yu baax ci ni ngeen ko bëggee. Bu fekkee da ngeen di commander sur mesure, lu mu ci mën di doon rek, bu ngeen fa demee seen xol dana sedd. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, Ababacar.
El Hadj, ñu ngi lay kontaane yow tamit bu baax a baax, ñu ngi lay nuyu, El Hadj Assane Gueye, ah, nit ku baax vraiment. Man ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Di la ziar lu bari.
Maa ngi lay delloo ziar. Léegi damay tàggu Mouhamed Ndiaye, ndax mun na ma may, parce que waaye sama auditeur da doon déglu sànq penco.
Saaga mu moo réer.
Waaw, sujet bi ndeysaan intéressé ko ba mu bàyyi sac ba ca taxi ba.
Ndeysaan.
Neen daa wàcc nag, fekk mu doon déglu rajo bi. Kon nga ñaanal ko taximan bi rek.
Waaw.
Lu mu doon déglu?
Penco.
Bàyyi ba suba pencoo nga jàllale ko ci.
Ba suba.
Ah waaw.
Saag bi léegi la réer, Ndiaye.
Non, Ndiaye nag.
Amul compréhension, alaaj.
Jëlul calmant bi, jëlul calmant yi tey. Kon sac bu noir la bu def benn ordinateur HP ak yeneen i bagage. Waaw, waa ji, client bi, yow taximan yi, bu dee yaa ngi may dégg, yaa ngi ko déposé ci wetu école Bouba et Frisquette bi ne ci Liberté 3. Sac bu noir boobee, sac en tissu, boo gisee rek nga woo borom ci 630 07 86, 77 630 07 86. Jërë ngeen jëf, xalaas am na njariñ.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, jaajëf directeur. Ayca, kontaan nañu. Passe classe bi njëkk.
Yàlla na nga gudd fan.
Kii tamit Aba, benn médecin la, Ndiaye, boo xamante ni mi ngi nekk hôpital régional bu Kédougou. Moom aussi dafa xëy tey ci suba doon dem Kédougou, fële ca arrêt bus oriental, mooy bi nekk champ de course. Fa la ko doon jëlee, mais dafa jël benn taxi bu ko jëlee buntu RTS, wàcce ko foofu ci champ de course bi, mu fàtte saaga moom aussi ca taxi ba. Bagage yi muy liggéeyee ci hôpital bi fa la nekk, ay ordinateur am ak yenn kii ci taxi bi la nekk, ay 6 heures du matin tey. Mi ngi tudd Khadim Faye. Taximan bu fekkee mi ngi koy dégg, mën na ko ci 77 614 16 76.
Wala yi ñu fi jaarale yëpp, ku ci am dara te jàppoo numéro bi, 77 150 17 17, yomb na. Wala nga indi ñu ko fii ci RFM.
Waaw.
Ndax muy sac bi El Hadj doon wax sànq, ki ko fàtte ci taximan bi ak boobu nga doon wax. Sac bu réer moom mook téléphone bu réer a yem. Da cay nekk day bari.
Waaw.
Fu ñuy commencé?
Ndiaye, kii aussi ab ndaw su jigéen la. Moom aussi dafa réer ay mbokkam, mi ngi yore benn bébé bu am 3 mois.
Moom soxna si.
Maam Jaara ñaan la tudd. Mi ngi réer ay mbokkam depuis le 2 août à 17 heures fële ca Parcelles Assainies. Te mi ngi yore benn bébé bu toll ci 3 mois aussi.
Maam Jaara ñaan.
Maam Jaara ñaan, waaw.
Dafa xaw a ñuul ci melokaan, dafa ñuul.
Waaw.
Jigéen ju ñuul la. Pour ñi ko gis mën koo xàmmee.
Waaw.
Ayca.
Ndiaye, mbirum bus bi amoon kii fële ca Yaraax. Kii di waa ji wax nii fa la ko fekk.
Muy attaque bi.
Waaw. Moom fekkee ne mbir yi.
Moom mi.
Waaw.
Fa mu nekkoon moom?
Parce que moom Yaraax la dëkk.
Ah, ok.
Fa mbir yi xewee fa la dëkk.
Day def ay témoignages ci li mu gis.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Man Yaraax laa dëkk, Yaraax magasin. Mën nañ ne suñu kanam la amee, ndax ñun fi ñu dëkk ak fi accident bi amee sorantewul. Te côté boobu amoon na ay gendarmerie yi fa nekkoon, parce que boo xalaatee Yaraax temps yële ñu ngi doon xeex benn espace bu nekkoon ci booru géej gi. Depuis jamono jooju ba léegi nag police ñu ngi fa taxaw, police Pikine, parce que côté boobu boo xoolee dañ naan Pikine la bokk, parce que foofu noonu accident fi mu am moo xàjjale Yaraax ak Pikine ci Daaru Salaam, pont Daaru Salaam, passerelle bi foofu la nekk net. Te fi booru géej gi nekk noonu, police yi fa lañ doon garder. Ñun fi ñu taxawoon suñu koñ noonu, dañoo jékki seen saxaar, ñu daw dem xooli, ci lañ gisee bis bu tàkk. Bis 65 bi la, Kounoune la jóge doon dem Colobane, ligne boobu la. Ñaar ñi ci dee, kenn ki jigéen la. Ñooñu dañoo dee ba xam nit ñoo xamante ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Bu ngeen xoolee am na benn vidéo bu circulé, benn maire di ci raam, maire boobu di raam ba muy romb ci suba fii la ñu romb, parce que ñun fii ci marché bi la ñuy liggéeyee, marché bi ci kaw tali bi la nekk. Fii la ñu romb doon jaay, maire bi soow lay jaay, maire boobu mooy raam ca këram, fii la dëkk Yaraax. Maire boobu mooy raam parce que dafa tiit. Affaire bi ku la ne amul waxul lu am. Dañ naan Yaraax, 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 ñi nga def dëkkuñu Yaraax. Yaraax depuis manifestation yi commencé déggu leen fi Yaraax taal nañ lii wala taal nañ wala taal nañ lii, amul. Benn manifestation moo fi amoon, mooy que ni espace bi ñu doon wax, suma jumul Biram Yaya woon doon xëccoog waa Yaraax fii, ne mooy espace booru géej mu bëggoon def xaw ma lan maritime, gare maritime. Waa Yaraax doon xeex ak ñoom ba gendarmerie ñu police ñëw fa. Loolu la waa Yaraax doon manifeste. Bis bi ay nit ñoo ko attaqué, ñu kagule. Te biñ defee li ñuy def ba pare, passerelle Daaru Salaam bi lañ jël.
Jël jaar noonu, mooy passerelle bi wàcc Daaru Salaam Dalifort, moom ci lañ jël jaar noonu dem. Affaire bi noonu la dem.
Dégg nga, waaw, dégg na dégg, yaakaar naa ne démb dégg ngeen chauffeur bi.
Wax na.
Wax na.
Génn ba wax.
Ndaw si nga xam te ne moo nekk tamit ci hôpital ba. Dara loon blessé tamit, moom it wax na. Waaw, donc yaakaar naa ne kon mbir mi yi ñu ci doon laajte yu bëri leer na.
Kon baax na.
Waaw.
Ñu leen.
Policier boobu ñu taf photo am aussi di wax ni moom mooy policier bi nekk Point E. Policier boobu photo commissaire Dramé la bu commissariat central.
Mooy ki ñuy génne.
Waaw, moom lañ jël taf ci ak photo chauffeur bi nga xam ne moom xaw ma nan, en tout cas Diop la sant chauffeur bi.
Abdoulaye Diop.
Ñu taf ko ci ne moom mooy policier bi bu nekk Point E, alors que photo boobu photo commissaire Dramé la.
Cey.
Maa ngi lay wax démb aussi ne la vidéo bi ñu wane maire bi di wax naan kenn blessé wu ci, kenn deewu ci, boobu tamit le 1er juin la woon. Te ci vidéo bi boo déglu baax di nga dégg maire bi naan dañoo wàcc bus bi dugg ci ligne 37 bi. Bisu ligne 37 la, bii mu concerné ci Yaraax ligne 65 la.
Mais ñii di wax yooyu noonu, ñoom seen intention mooy lan?
Non, Sénégal dañoo ñemee détail.
Ak étouffé.
En fait dañoo ñemee détail. Xam nga li am mooy gis nañu bis bu ñu taal, bis bi taalul boppam, ka ko doon dawal taalu ko, bañ koy taal am na ñu ca nekk. Duñ lijjanti loolu, mais defuñu ko, dañuy toog di lijjanti ndax am na ñu ca dee, ndax amuñu ñu ca dee, ndax dañoo ñemee détail. Fu ñu tardé loolu moo ñu tardé.
Non mais qui a intérêt à étouffer ça pour bañ mu jóg? Xam nga li waral information am benn lenteur. Par exemple bi xew-xew amee fii ci géeju Wakaam bi, sur le coup da nga ko yëg, da nga gis des images. Xamul tax bii contexte yi bokkul, dafa fekk ñu couper internet bi. Fee xew na 3 heures à 4 heures de temps après nit ñi soog ko yëg. Fekk na boobu évacuer nañu ñuy évacuer ba liggéey def nañ li ñu war a def yëpp. Nit ñi dañ ko yéex a yëg en fait. Man ki ma ci njëkk a woo di ma ko wax, am na ku ma toogaloon bi ma ko waxee, man après man gëwuma ko woon, parce que ni mu waxee après ak ni mu coupé man gëwuma ko. Man après toog naa 3 heures 4 heures de temps après soo ko yëg.
Ba ci internet bi.
Waaw.
Parce que désinformation ak manipulation moo war a jóge ci réew mi. Aba, man journaliste laa de, su ma sañoon mooy bokk ci métier yi ñuy gën a naw ci réew mi, mooy métier yi gën a baax ci réew mi, ba parce que moom laa choisir doon ko. Mu metti moom lay doon, mu neex moom lay doon, may nekk gune moom lay doon, may màggat moom lay doon, su may dee dama ko yóbbaale. Kon Très bien.
Nga bëgg ko nga bañ ko. Moom ngay
Loolu moom la ma Yàlla def. Mais ñi ngi seetaan loo xamante ne ji buñ ci waxul ci taal réew mi la jëm. Aba, ci ngay gis kër gu am problème, ñaar ji xuloo, ñu dem enregistré kee teg, dem enregistré kee teg. Loolu ban valeur informative la am? Ban sens la am? Ban njariñ la am? Xam nga bëgg buzz ak bëgg gis leen ma ak ñaari problème, jëkkër ak jabar yu xuloo, nga dem jël jëkkër ja pare dem jël rakki jabar ja di ko, ban sens la am? En toute loolu luñ ko mën a lani journalisme la am?
Amul njëriñ de, te booy génn sa kër bàyyi nga fa ay problème yu gën a fort yooyu.
Loolu day yokk joote rek.
Système bi ñu koy
Léeg-léeg ma dal ci vidéo yoo xam ne damay toog di ko seetaan, dama naan ñun lii nii lu mu doon, lu mu doon ci këru àdduna.
Dëgg la de.
Kuy sëy ci kër am fa problème, génn dem wax ak kooko, kooko dem jóge fa encore jëlaat seen micro dem ca ñam doon waxal, ñu bëgg ko def problème boo xamante ne ji.
Dëgg la de.
C'est extraordinaire.
Dëgg la de.
Extraordinaire.
Ah, en tout cas Ñu ngi forcé gars yi ci désinformation yoo xamante ne Mohamed, yéen ñii boo leen jógu seen métier mi.
Ah, war nañoo réajuster waat.
Démb laa toog dégg benn journaliste toog ci plateau naan non, nañ bàyyi caaxaan yi, cocktail molotov boo ko jëlee nga sànni ko, buñ jëlee affaire mën nañ jël ay empreinte. Mais ñii ñoom kan la ñuy waxal?
Ci lan lu explosé?
Fàtte nañ ne cocktail molotov déjà du nekk bouteille yu caoutchouc, bouteille yu verre la.
Non, fan ngay
Te boo koy sànni dafay toj. Ñooy non, mën nañ jël ay empreinte, c'est-à-dire di toog di wax loo xam te ne yow mi ngay wax xam nga li ngay wax ne teguloo ko fenn.
Ñu dem.
Dañuy dem Thiès.
C'est que Ndiaye, yéen seen métier, yéen journaliste ak ñun animateur, benn différence rek la am. Temps bi ngeen di toog école mooy ëpp ñun temps bi ñuy toog. Ñun école mën nañu faa bañ a yàgg. Beneen bi mooy ñun am nañ possibilité ñaan te yéen mënu leen ñaan. Loolu rek mooy suñu différence ñun ak yéen.
Non, déedéet, da nga naan te yéen waru leen a ñaan.
Waaw, te yéen, waaw. Alaaji Assane Gueye nee na ki réeroon saak bi, saak bi feeñ na. Taximan bi mujj na ko woo. Alaaji moom ba tey du moom day fàtte ni classe la ñëpp yi déglu.
Ci lu leer.
Ci pencoo la réerale saaku jàmbur.
Xalaas la.
Ci xalaas la saak bi feeñ.
Lii rek war naa tax mu yokk heure xalaas. Lii rek war naa tax xalaas di commencer 9h ba 10h.
Ma ne ko El Hadj, ci pencoo nga réerale saaku jàmbur, ci xalaas ñu feeñal saak bi, kenn du ñun. Ayca booy nañ doxal.
Dañuy dem Thiès, Mohamed. Yow ndaw si day sëy ak borom këram, Veille Tabaski bi ñu am problème, mais divorcé wuñu nag. Ndaw si dem seen kër, mais dañoo am ay doom, te doom yi ay seex lañu. Yaakaar naa kenn ki Ahmadou la ko tuddee, kenn ki Mohamed. Amaguñu 3 ans. Jëkkër ji ñëw ne ko day jël seex bu def ak ñoom weekend, jël ko yóbbu këram.
Ñaari.
Waaw.
Ñaari doom yi quoi.
Ñaari doom yi. Aaw ba mu ca kër ga. Xale yi dem, ñu toog tuuti, ndaw si weekend passé mu woote pour dem jëli xale yi, ndeke waaj a xarafal na xale yi. Waaw, mu dem fa seeti leen, jënd leen fruit, ñibbi siwaat. Toog démb hôpital Saint-Jean de Dieu woo ko ne ko sa benn seex lañ fi indi dee na. Nii.
Ku ñu woo, waa ji wala soxna si?
Soxna si lañu woo pour mu ñëw. Léegi nag moom ndaw si.
Waa hôpital bi ñoo war a woo soxna si wala borom kër gi jëloon ay doomam jël leen mu yóbbu leen jongal
Borom kër gaa borom kër gaa nga ca hôpital ba, ma nga fa. Léegi nag après suite fee yi nag mooy ñëw, parce que frère ndaw si après moom moo topp affaire yi ba dem ba ca police, ñu découvrir nekk ne xale yi ñoom ñaar ñëpp nag dañ leen doon maltraité njaay seen yaram yi, parce que booy bi kenn ki nga xam ne moom moo ci génn àdduna, yaram yi dafa am ay blessure, ay cicatrices, bopp bi lépp ba ko génn àdduna. Ñu fekk loolu tamit ci beneen seex bi aussi.
Ka moo def loolu wala xamaguñ ko?
Jàpp nañ ni papa ji la, parce que ndaw si nee na waa ji dafa violent.
Violence ci say doom.
Yoon teg na ko loxo.
Mais xale yi bi muy bi kenn ki di faatu, fekk na ñu xarafal leen ba ñu wér.
Déedéet.
Ci jamono ji ñu nekkee njulli.
Waaw, da ngay déglu ndaw si, après di nga déglu frère bi nga xam ne moom moo topp affaire yi ba ñu jàpp waa ji.
Ñu déglu.
Déglu.
Mohamed ak Ahmadou, ñoom ñaar ay seex lañu. Dama toog benn samedi, ma dem marché. Léegi papaam woo ma ne ma ana xale yi? Fekk ñoom dañu am habitude samedi sama doom bu jigéen bi su jàngiwul daf leen yóbbu daara ja, foofu la ñuy fawe ji. Mu jël xale yi yóbbu leen foofu, man ma dem marché. Léegi seen papa si la ma woo, mu ne ma dama leen yóbbu weekend. Ma ne ko ñoom ñi ngi daara ja. Après mu dem daara ja jëli leen. Bi mu leen jëli nag, waxul kenn ci kër gi dara. Man bi ma ñëwee, man maa wax waa kër gi ne leen seen papa daf leen yóbbu weekend ba ci dimanche bi ba lundi, parce que ñoom su demee weekend dimanche wala lundi bu xëyee dañuy ñibbisi, parce que moom day liggéey. Lundi ba mardi ñëwuñu. Après si laa ko woo, ma ne ko ana xale yi? Mu ne ma ñu ngi fi. Ma ne ko ñu ngi si jàmm? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ñoom seen yére yi indi woon doyul de, bu fekkee dañ fiy toog ba si kanam, est-ce que duñ dolli? Mu ne ma baax na pour l'instant. Après ma ne ko kañ la ñuy ñibbisi? Mu ne ma ah, loolu de leeraguma. Après sama xel si la commencé ñaaw, ma naan est-ce que kii jongalool xale yi? Kon ma ne su mercredi su ma xëyee dinaa dem seeti leen. Mercredi si ngoon gi dama sangu ba war a dem seeti leen, si la ma sam papa woowee ni ma Babacar nee na jongal na xale yi. Ma ne ko dama koy yëgoon ci sama yaram kay, fa laa doon waaj a dem nii sax. Léegi si laa sol yére ma dem. Bi ma demee fekk ma ko fa, maa ngi fekk xale yi tëdd noonu si benn mer gàddu ak jabaram bi toog ci chaise bi. Moom fekk ma ko fa, dama fekk mu génn. Léegi ma ñëw toog di defal xale yi. Dama xale bu am mété gis yaayam ñu ngi naan ma toogal bul dem, ma naan leen fii laay toog, duma demaat. Mais bi ma ñëwee moom mu dugg, dama ñëw toog tuuti rek moom mu dugg. Bi mu ñëwee nuyoo ma sax, daan ni ma jugal fi nga toog. Faalewu ma ko bi ma ko njëkkee wax, mu waxaan ma ko, faalewu ma ko. Mu waxaan ma ko troisième fois ni ma jugal fi nga toog nga dem uti chaise wala. Après si laa ne ko man de yow andi woo ma fi, xam ne su doon sa jëmm ji kese la du ma fi ñëw, mais samay doom ñoom ñoo ma fi andi. Léegi nag comme man ak moom dafa am fuñ jaaroon ba mu dóoroon ma te bëggatuma loolu amaat, moo tax ma ne xaaral ma jug sax, ma ne xale yi xaaral ma dem jëndal leen ay fruits. Ma génn ñëw fekk mu tëj buntu appartement bi, ma ne ko ibbil ma, mu ne ma ibbiwu ma, teg ko foofu. Ma xam ne su ma ko fa tegee tamit dafay yàqu, may di leen ko jox. Si laa ñëwee ci kër gi expliqué suñu waa kër. Après sama papa mu ne ma bul fa demati. Depuis boobu ba léegi 3 semaines ci tey. Tey daal laa xëy woote, mu insisté di woote, jotuma ko. Dem si guddi laa ko njëkk a woo, mu ne ma xale yi nelaw nañ. Ma xëyaat suba tey insisté insisté ba sonn, jëlul. Après si laa gën a insisté, après si laa jotee médecin bi, mu ne ma yaay yaayu seexi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kenn ki dafa gaañu. Ma ne ko kenn kan? Mu ne ma bébé Mohamed. Après si laa ne ko papa moo ko rey automatiquement, parce que dama xam dafa capable, dafa mën a dóor xale ba mu tëdd te du bàyyi xel ci li muy def. Mu dégg nag ñu naan ay dafa am dépression wala dafa dara dalu ko. 4 ans maa ngi nekk ak moom, mosuma gis ci moom benn feebar buy wane ni kii dafa dof. Dafa am xol bu rànkiñ rek boo xamante ne ni buy def du xalaat li muy def, day def ba pare di ko regretter. Maa ngi ñaan justice Sénégal mu def liggéeyam, te am naa yaakaar ci ñoom, parce que lii buñ ko bàyyee mu niil rek du baax, parce que xale bu ndaw dugg néegu góor, xëy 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 benn jour rek ñu ni la dee na ni.
Dégg nga.
Ruus na de.
Xam nga wan naa la bi ñu demee jëli ji beneen seex bi, bi ñu ko summee dañu fekk yaram bi. Léegi nag xam nga lu tax affaire bi gën a luus ñu Mohamed?
Ñu dañ leen doon dóor.
Bi fay amee, papa ji mooy seen papa, Dafa mel ni ku maanaam ku tàggale ko sagoom quoi, ku wérul. Ba seeni mbokk naan daa am dépression ba jël ko yóbbu ko hôpital Dalal Xel.
Dalal Jàmm.
Dalal Xel, Dalal Xel.
Dalal Xel.
Daa am Dalal Xel.
Ah, waaw.
Fa lañ ko yóbbu, foofu la ko police fekk jëli ko. Dalal Xel wala ko police fekk jëli ko.
Moom waa ji.
Waaw, parce que ndaw si nee na seen ak moom 4 ans dara jotu ko.
Te amoon na beneen jabar.
Amoon na beneen jabar. Ndaw si ci ay wax mi ngi doon expliquer, mu ne tiitul na ci ay doomam ndax daan gis ni mu daan dóoree doomu aaw bi.
Te beneen bu lu ma ci jàng sax mooy benn phénomène buy commencé xew ci réew mi, baaba buy commencé siiw ci réew mi. Gis nga Aba, bu njëkk ba ñaar dañuy sëy am doom, ku jigéen ki jël doom yi di ci chantage ku góor ki pour mu gis leen.
Waaw.
Maintenant nag c'est le contraire. Déggoo femme bi li mu wax, nee na bi mu demee jëndal doom yi ay fruits bëgg leen ko indi, dafa ñëw fekk mu tëj buntu appartement bi. Xam nga jigéen ak i doomam, yaay seen papa, d'accord naa nga tëj buntu appartement pour mu bañ leen a gis, xale yi di ci teg seen bët wala ñuy dégg. Yaay ji ñëw moo leen ëmboon tey, boo leen mënee séparer rek tey la, mais bi mu leen di ëmb 9 mois ak li mu ci daj mënoo woon séparer. Mu ñëw nga xañ ko mu gis seeni doom, na mu def ba am lam leen jëndalee fruits xamoo ko. Bàyyi ay yitteem ñëw bëgg a gis ay doom, nga tëj ko, tëj leen, mu delluwaat ak naqaram. Te bëri na de, bëri na góor yoo xamante ne jii tey bi ñu tàggoo ak ñi ñu doon sëyal ñoo récupérer doom yi parce que ñoom la Yàlla may wërsëgu ñu mën a yor doom yi.
ñu mën a yor xale yi.
Mais jigéen ñaa ngi daj loo xamante ne ji Aba na la ko Yàlla nëbbu.
C'est pas Gentleman sax.
Na la ko Yàlla nëbbu pour mën a teg bët seen ay doom.
C'est pas gentleman. Gis nga Ndiaye.
Parce que xam nga yoon buy atte, yoon buy atte ci muy sukkandiku mooy ku mën a assurer avenir u xale yi.
Ku leen mën a yor.
En quoi mooy lu ñuy jànge, buñ feebaree lu leen di faj, lu leen di yor, lu leen di taxaw. Te li ñu fàtte mooy xale am na fu muy toll, am na ba fu muy toll foo xamante ne ji présence su yaayam la gën a soxla ci bu baayam.
Yaay, gis nga, muy papa muy yaay. Ku am 3 ans bu kum ci toog temps bu yàgg te gisula ci ñoom ñaar ñooñu, dina la laaj: ana kii? Dina insister, dama ko bëgg a gis, dina ci jooy, dina ci def lu nekk. Bu dee loolu daf lay énervé, mën nga def ay réaction yoo xam ne lu ci nekk mën na cee juddu.
Mais xale bu ba fekk muy am 12 jàpp 13 ans, présence su yaayam la gën a soxla. Bu mënee am ñaar yi nag moo gën. Mais góor warul di
xeexee doom.
Di koñaas jigéen ci doom. Ñu dem.
Ñu déglu frère ndaw si.
Ñoom ñaar dañ doon sëy, donc seex yi lañ am comme doom. Donc depuis quelque temps avant Tabaski am nañ ay jafe-jafe ñoom ñaar, ñàkk a déggoo ci seen néegu sëy. Loolu nag moom jàpp naa ne moom donc ñu bari lay arrivé. Toog nañ ba mu yàgg ci suba ay 10 heures, hôpital Saint-Jean woote fi wax ni Babacar dafa ñëw indi xale yi, indi fa xale bi foofu, indi fa amuy Ahmed Gueye. Mais bi muy agsi ci hôpital bi, xale bi décédé na. Dañ woote ni pour ñu ñëw. Bi ñu wootee, man maa sol suma daal dem hôpital bi. Ma demee, ma gis médecin bi, laaj ko lan moo xew mu daal xale bi. Mun ma xale bi bi muy agsi fii ci hôpital bi fekk na décédé na ba pare. Donc ma ne ko lan lañ constaté ni moo ko dal wala qu'est-ce qui se passe? Mu ne ma liñ constaté mooy yaram bi gis nañ ni am na ay blessure, ay gaañu gaañu yu bari ci yaram bi, bopp bi. Donc ma ne ko nag comme loolu am na ci moom, il faut police am ci yoon ñu mën a enquête bi xool ba xam qu'est-ce qui se passe. Mu ne mu waaw, defar PV, defar papier bi mu war a defar. Ma laaj ko pour yóbbu ko hôpital, mu ne ma non, papier bi ñun ñoo ko yóbbul suñ bopp police. Comme noonu lañ ko defee, ñu jël kayit bi yóbbul ko seen bopp police. Ñu ko ba police centrale bu Thiès. Man ma topp dossier ba police centrale, dem gis commissaire bi, expliqué ko cas bi ni mu demee. Commissaire bi boole ma ak benn élément, ñu dem hôpital def enquête bi. Agent bi dugg na ci morgue bi, gis corps bi, xool ko. Donc moom it constaté na ni corps bi bari na ay blessures. Pendant ce temps nag papa ji mi ngi nekkoon ci hôpital bi, mel ni ku xaw a comprendre ma daal, def ay signes yoo xamante ni ku àndut ak xelam laa daan gis mu koy def, te man loolu mosuma koo xam ci moom. Donc mbokk yi dajaloo yóbbu ko hôpital. Bi ñu jógee hôpital demaat police, commissaire mobilisé benn équipe, ñu ànd dem hôpital Dalal Xel bu Thiès, fekk fa jëkkër ji. Donc fa la ko police yi fekk, jàpp ko, yóbbu ko police centrale. Donc cas bi nii la demee. Li ñu constaté mooy xale bi ay dóor moo ko rey, parce que beneen seex bi nga xam ne moo ci des, jëli naa ko indi ko, mi ngi fii ci kër gi. Yóbbu naa ko ba police centrale, wan leen yaram bi ñu xool ko. Même moom yaram bi dafa bari ay cicatrices, ay dóor, ay cicatrices ci xale yoo xam ne amuñu 3 ans. Suspect numéro 1 bi nag papaam la, jàpp nañ ko actuellement, mi ngi police centrale bu Thiès, ñu ngi mëne enquête. Li ñuy xaar nag du lenn lu yoon def liggéeyam comme ni mu waree, parce que cas bi nekkul cas boo xam ne lu ñuy nes nese la wala lu ñuy bàyyi mu jàll la. Fii la xewee Thiès, Medina Fall, teenu Maam Jaara. Grand waa ji dara mosu koo jot, dara dara mosu koo jot. Mook sama sœur bi divorcé wuñ, mais sama sœur bi mooy ñaareelam. Donc mook aawo bi ñoo nekk. Sama sœur bi fii la nekkoon ci kër gi, te même sama sœur bi mos na koo dóor dóor yu métti. Donc ba ma dem fa avertir ko, mais.
Lii mu def doom yi nii, dóor yi mu dóor xale yi, parce que preuve bi mooy xale bii fi nekk nii ci kër gi, muy beneen seex bi, yaram bi noonu la mel, daf ko dóor ba yaram bi yëpp yàqu. Te même sama sœur bi nee na ma doomu aaw bi nee na moom daf ko daan fekk mu koy dóor dóor yu mitti. Moo tax depuis que mu récupéré xale yi ba léegi moom day inquiété wu ci naan kii ni mu daan def doomu aaw bi, bu dee noonu lay def sama xale yi, sama doom yi dina leen rey.
Ah, en tout cas daal nañ ci enquête ba xam.
Su ma déggee nit faatu ñu naan na yoon def lay war, sama xol day jeex.
Lu tax?
Yoon da koy dekkal.
Ki dem moom dem na moom.
C'est comme accident am, ministre yi yagar yagar yi dem fa accident ba amee. Day tax ñu dem dellu si.
Ah, fi nga toog mën nga faa toog di def li.
Day tax ñu dellu si.
Est-ce que du acte la rek boo xamante ni
Waaye ma ne ma ne xam nga li tubaab naan médecin après l'enterrement.
Waaw.
Mooy loolu.
Médecin après la mort.
Waaw, mais après la mort dafa kii, après l'enterrement moo gën a
Après la mort la de. Mais entraînement bi day fekk mu gën a yéex de, après la mort la ñu wax.
Waaw, moo tax ma ne la après l'enterrement mooy gën a, maanaam moo gën a inutile.
Yow Ndiaye, bu ñu la mayee kanam, nga ni médecin après 3 jours saraxi. Mooy yow Ndiaye, compliqué nga nag quoi.
Mais sama xalaat la rek.
Waa Nañ dem ci jour.
Am na ñoo xam ne safaan ba la ñu gis. Ñoom pour ñoom bu dara xewee, kilifa yi dañoo war a ñëw.
Non, mais Ndiaye, Mais Ndiaye, Mais Ndiaye, Ndiaye da nga compliqué.
man gisuma utilité bi.
Loolu moom, loolu paas xam na ko, man xam naa ko. Ndiaye, Ndiaye, lu ñu def dara rek il faut nga yokk ko. Mais ça après la mort la ñu wax.
Compliqué mënut a weesu Sénégal wala basket 19 heures nga ne 10 heures lay basket.
Yaa ngi dégg, yaa ngi.